War koo bokk jàpp ngir noonu la bokk yi jëriñ. Li jiitu ci kàddu sëriñ bi nag mooy ak cant rek goo xam ne moom mi mu jógee ku mat la. Cant gi ma joxe lu mat sëkk la, waaye man mi koy wax maa manqué. Kon buñ ci déggee lenn lu matul, ñoo xam ne du ci fam jógee, waaye ci ko koy wax la. Cant gi nag la ak Cheikh Abdoul Ahad waxoon day bëccëg, te bëccëg lu ca xew des koy gisal ko, te mi ngi nii kenn du ko wax bu amee bët, te ku amul ci bët jot wax la ndax du gis. Sëriñ Saliou daal di wax ne lu ñëpp xam junj rek doy na ci, waaye ci baat bu gàtt rek nee na yéen mbooleem jàngkati xasida yi da leen a woowoon ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, woo leen it ci Sëriñ Tuubaa, ngeen wuyu si ko ci Sëriñ Tuubaa, ànd ak bu mag sëkk. Waaye mi ngi leen bàyyi Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne ci yéen mbaa kenn ku ne ci ñun mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa ci barke guddi gii nga xam ne da ko fee daje, da ko fee woote ngir sàkku mbégteem Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Basiru. Te ku ne xam ne Sëriñ Basiru moom mooy mbégte, mooy mbégte ci boppam. Ndax ku ne xam na ne bi muy gane àddina, sëriñ bi dafa waxoon ne su fekkente ne demee ne nii mu demee, nañ ko tuddee Mouhamadul Basir, te xam ne dana dellu si, comme mi ngi ci yoon bi. Bu fekkee du góor, am na lu mu ca waxoon. Kon liñ ci gën a ñor rek mooy dafa mel ne tegtalu ak dellu si ci liggéeyu géej gi mi ngi ko kii ci Sëriñ Basiru. Loolu nag lu rëy la ci ñun murid yëpp, lu ñu war di bàyyi xel la te di ko fonk te di ko jàpp, ndax moo ñëwutoon ci géej gi rek danaa alku alke, ndax lu jiitu liggéey géej gi maa ngi meloon ne koo xam ne dangaa dajeeg nit koo xam ne dafa xeeñ gert, nga nuyu ko, gert boobee des ci sa loxo, nga jóge fa nag tàbbi ci mbooloo ma, ñëpp jug na la may ma gert, daa ne booba de aw ma gert du leen tàgg, ana lu leen tàgg li may wuti ko jox leen, moo tax ma génn liggéey ci. Ginnaaw nag liggéeyam bu barkeel boobu Sëriñ Basiru moo doonoon tegtalu ak dellu seen ak mbégteem taalibe yëpp, loolu rek doy na sëkk. Mu dolli ca amaat ñaari kër ci Sëriñ Tuubaa yoo xam ne bu mu ca amoon mu doy sëkk, muy Sëriñ Tuubaa ko jur te moo ko yar, te ñaar yooyu lu ci ne lu ñuy tiitaroo la te mu mat sëkk ak cër. Mu taxoog sëriñ bi diiru njëriñ muy 15 at. Sëriñ bi ko jàngal lépp, ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy yare, ni ñuy tarbiya, lépp sëriñ bi ko jàngal ba ko ba def ci moom, te woon na ko ci ñeneen ñeneen ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi bokk. Loolu nag cër boppam la bu ko Yàlla defal ci Sëriñ Tuubaa. Cër boobu nag la sëriñ bi doon dabu si ci moom ngir sàkku ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Basiru. Ni ngeen ci wooye nag ngeen wuyu see ko, seet na xolam lool, te am na yaakaar it ne seet na xolam Sëriñ Tuubaa. Loolu nag doy na sëkk. Mu doole ca it nee na mbooleem ko fi teew mi ngi lay déglu bu baax, ndax bu sañoon de ku ne ci yéen mu jox ko loxo saafoonteeg moom comme ni mu ko daa def, waaye xam ngeen ne dafa xat te mbooloo mi bari, te buñ toppee nuyoo yi li ñu fi indi ñu ko def, waaye ku ne daal nga xam ne amoon na yéene jàkkaarloog yow, saafoonteeg yow, ba yéene jële indi ak li la yëkkati nga jox la ci ko moom ba mu sëkk. Nee na loolu mu ngi leen koy jël bu baax. La ca dolli ko it nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Bassirou Fall, amut ak pay. Mountakha moom day xontu ñi bëgg Sëriñ Tuubaa te ko ak xont nag manis na caa ñàkk lu ne ba mu des ñaar, muy jeex ak màcc. Kon li mu koy ñaanal rek mooy na fi yàgg ci bu fi yàggee te wér, liñ bëgg ci moom ak liñ bëgg ci ñun lépp Yàlla dana ko def. Doyloo bi ñu ko doyloo moom sëriñ bi Sëriñ Mountakha, loolu yaakaar naa jarul di wax, ndax kuy dégg dégg na ko, Kuy gisit gis nga ko ci ay jëflanteem ak i waxam ak seen diggante ñoom ñaar. Loolu nag ñoo xam fa mu àgg, waaye daal lim ma jottali lool ci mbooloo mépp mooy xam le ne sant na ko lool, ndax bunt bii ñu ubbi ci Sëriñ Basiru di sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa, moom mooy Sëriñ Basiru. Suñu joxewutoon ndigal, luñ ko bëgg-bëgg duñ ko mën a am. Kon bunt bii mu ko ubbil ba man sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Basiru, nee na mi ngi leen di seeraloo yéen ñëpp ci kanamu Sëriñ Tuubaa ne sant na ko bu baax te gërëm ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Teewul waaye daanaka teew na, ndax mboolem ak njabootam teew na ci njiitul Sëriñ Koso. Kon daanaka teew na mboolem njabootu Sëriñ Basiru gépp, seen njaboot teew na fii, di tàmbalee ci Sëriñ Abdul Hakim ba ci Cheikh Sëriñ Isxaaq, ñoom ñëpp seen njaboot teew na. Nee na loolu ak cant bu rëy a rëy ci moom, ndax buñ ko yëgoon képp te ñaan mu rëy sëkk, waaye dañ koy yëg ñaan ba noppi teewloo fi seen njaboot, ànd ko moom, xam ne li muy sàkku ñoom it moom la ñuy sàkku ci Sëriñ Tuubaa. Loolu ñu ngi ciy bëgg baax di leen sant. Yéen mbokki taalibe yi nag, sëriñ bi nee na danañu soññaat tuuti ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañ ko bokk te mënuñu ko séddee te amuñu lu dul moom. Sëriñ Abdou Lahad bi daana wax ku Yàlla defal tawfeex nga nekk ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ku war a sant Yàlla, ngir koo xam ne xam na fa mu jëm, xam fa mu la jëmee, ko ànd ak moom sa xel war naa dal, sa yaakaar it war naa dëgër, ngir dafa wax ne moom ku ngëp ci moom te ngëp gi dëgg ci yow, lu dee fi yóotu lu ne jot na ci, lu dee fi ragal lu ne raw nga ko, ngir ña gën a baax lañ doon daw di ko wuti, moom dañ ko xëcc ci yoon. Farra xisbul ilaahi man adab birra. Kon nag sëriñ bi nee na ngeen bàyyiwaat xel Sëriñ Tuubaa moom te jox ko àqam, te xam ne moom képp a fi ne, ku dul moom du kenn, ndax moom dong nga liggéey woon ak liggéey ba koy liggéey ñëpp dañoo tëddoon ci ñoom di naaw. Ma soxla wax Modou Boye Jaxate ne ko mbaa bokkoo ci ñi may wutal morom, mu ne ko fas ko yéene, mu ne ko ku ko def boo liggéey ci sa kanam borom da nga rus, ndax liggéey bii de ba ma koy liggéey ñëpp a ngi ci seen lal di bànneex. Kon Sëriñ Tuubaa rek nee na ngeen kennal ko te jàppaat ko te jàpp ci xasidaam yi nga xam ne mooy wasilaam. Képp ku bëgg àgg ci moom, moom ngay jàpp. Moom nag ab tegtal la ci moom bi, moom Sëriñ Hamza ab tegtal la ci, ndax bu ko sooboon toog, te bu toogoon it li mu war a am lépp ci Sëriñ Tuubaa am na, waaye bëgg ñoo wan aw yoon ak bëgg ñoo dimbali moo tax muy def li muy def ngir ñu di ko ci roy, di ko dimbali ko. Ndax lii muy def nii ci barabu Sëriñ Basiru, bu ko sooboon rocc moom képp ñëw ba ci barab bi ñu ubbil ko, mu toog fi def li muy def, sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa am ko, dellu ñibbi toog. Waaye woo bi moo ñëpp ngir fas yéene jariñu Sëriñ Tuubaa ak jariñ leen ci. Ñun ci suñu bopp, ku nu ko xamul ci ñoo ko war a xamal suñu bopp, xam li ñuy jariñ moom, te xam liñ ko mënal ñu di ko def, te bañ cee boole coow lu bari, te mooy di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi. Ndax ñaan yi boo ko kenn xeeb, bu kenn xeeb sa ñaan, nañ ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér, borom bi aar mucc ni asamaan bi mucc ci ay max, na ko suñu borom musale ci lépp luy lore ak képp kuy lore, ba li bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àgg. Bu àggee suñu ndam la ñun ñëpp. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.